Bi nu mu mel socialement, tout est tendu. Monsieur le ministre, loi bi, ñëpp nangu nañ que ni c'est une loi inopportune. Heure bi jotagul, wala bu jotee it, ni ngeen ko defee parax paraxee ngeen ko, yàkkamti ngeen ko. Monsieur le ministre, defe naa nag bu fekkente ni dañuy voter loi, nee nañ pour sécuriser ay nit, te existant nekk fi, existant mu ngi fi déjà. Procureur bi, heure bu ko neex mu autosaisiru, heure bu ko neex mu tëj. Barki Dembo Ndiaye, Guy Marius Sagna, Abdou Karim Gueye Xurum Xaq, auto procureur bi fa mu toog lay toog, ku mu bëgg a convoqué dina la convoqué, te ku mu santaane ne nañ ko tëj, dañ koy tëj. Donc defe naa du moment que amoon na benn acquis bu fi nekk, loi bi waroon nañ mën a jël temps toog waxtaanee ko, pencoo ko ba nga xamante ni ñëpp daañu si gis seen bopp, coow du fi am. Ba tey ji doo am 70 inscrits pour ñu mën a débattre si loi bu mel noonu. Monsieur le ministre, bu fekkente ni tak dafa am lu soppeeku tamit, ngeen wax ñu ko, wala li ngeen bañ a admettre te ñëpp gis ko mu taxaw si suñu jëbi, mooy que ni la peur a changé de camp aujourd'hui. Tey tiit gi mu ngi ci seen côté, moo tax ngeen ne yoo yaay da ngeen di wut nu ngeen def ba bâillonner l'opposition. Mais nag mën ngeen jëlaat seen courage à deux mains. Cette opposition que vous aurez en face de vous n'est pas une opposition bu ñuy bâillonner. Cette opposition là, ñëpp nangu nañ que ni fa mu mënee, fa mu xamee, yéen xameewu leen fa, mëneewu leen fa. Mais monsieur le ministre, je pense qu'aujourd'hui, rien que pour la stabilité de ce pays, loi bii nii war nga ko mën a xoolaat. Je pense que pour la stabilité de ce pays, wala comment vouloir benn nit muy nag le mandat impossible, troisième mandat bi mu bëgg, peuple bi nee nañ duñ ko nangu. Monsieur le ministre, les futurs terroristes du Sénégal nee nañ bëgguñu loi bi. Les forces occultes bi ngeen théorisé woon nee nañ bëgguñu loi bi. Ndaw ya nga waxoon tamit nga ne ñoom ñooy mbër yi nga xam ne amuñu woon combat, nee nañ bëgguñu loi bi. Mais monsieur le ministre, balaa may wàcc fii, dama lay bàyyee benn phrase rek te ñu jàpp ko, te ñu jàpp fo ñu jàpp ci phrase boobu. Monsieur le ministre, defe naa nag muy phrase boo xam ne buñ ko jàppee ñun di ko liggéeyee, daañu gis le bout du tunnel. Monsieur le ministre, et là je terminerai par vous demander de ne pas oublier que nous avons la responsabilité morale aujourd'hui de désobéir aux lois qui sont injustes.
Je vous remercie. La parole est à notre collègue Maïmouna Sène. Se prépare notre collègue Woré Sarr.
Merci beaucoup, monsieur le président. Monsieur le ministre, maa ngi lay nuyu, di nuyu sa collaborateur yi nga àndal yépp, di nuyu le ministre du Travail, di nuyu sama collègue député yi nekk ci salle bi yépp, di nuyu askanu Sénégal bi ñuy seetaan tey. Monsieur le ministre, na sa xel dal, ndax projet de loi bii nga indi, incha Allah dinañ ko voté, ndax dafa bokk ci li nga xamante ne dafay sécuriser population yi ak seen ay biens. Kon yaakaar naa ne képp ku toog fii tey waroo ci woon a am sax xel ñaar, lii dañ ko waroon a voté sans débat. Peut-être nag li tax mu am débat, il faut ñu leeral askan bi, ndax dañu nekk ak opposition bi nga xamante ne ci ay manipulation rek la ñuy dox, di yàq xelu askan bi. Depuis dem ba léegi ñu ngi leen di gis ñuy def ay point de presse pour uniquement yàq xelu askan bi, naan leen président Macky Sall, projet de loi bii mu indi, buñ ko voté, kenn dootul am droit di manifester wu, kenn dootul am droit di marche, te loolu amul, ndax droit de manifester et de marche, suñu constitution moo ñu ko may ci article 8, te loolu changé wul, mi ngi fiy tege ba léegi. Monsieur le ministre, ma lay xamal lenn: defal li ngay def, askan bi wóolu nañ la, président Macky Sall wóolu nañ la. Ba nga fi toogee ba léegi, satisfaction rek la ñu am, ndax yaa ngi jubbanti, yaa ngi jubal. Sénégal gis nañ li fi xew, gis nañu li xew Mali, du moins terroristes yi ñu ngi foofu, te ñun ak Mali ñoo ngi nii dañoo taqaloo. Mais gouverner, c'est prévenir. Dañuy toog di xaar ba terroristes yi ñëw daanu ci suñu kaw, ñu naan ana président Macky Sall, fan la nekkoon? Loolu duñu ko def tey, duñu ko def ëllëg, ndax ñaari oto sax bu ñu bëkkantee ci biti, ñu ne Macky Sall la tax. Lu xew ñu ne loolu. Duñu toog ba terroristes yi dugg fi, ñu naan complot la, président Macky Sall moo leen comploté pour ñu dugg fi. Kon loolu duñu ko nangu, ndax tamit kenn terewul ko marche, kenn terewul ko manifester wu, ndax Sénégal pays de démocratie la, mais démocratie ne veut pas dire anarchie, te pensée unique baaxul. Loolu tànkab suñu opposition bi bàyyiwuñ ko, démocratie Sénégal du dox. Mën nga manifester wu, mais doo yàqal keneen. Li xew fii ci mois de mars bi, ñëpp dañ koy ñaawloo. Ñëw fekk ay édifice public, ñu dem yàq ko, ñëw taal ay tribunal, ay école, ay poste de police yu kenn xamul.
Loolu dafa ñaaw ci deru Sénégal, nga xam ne ñun ñëpp pays de la teranga lañ ñu duppee. Loolu dafa ñaaw. Kon projet de loi bi bu ñëwee pour fàggandi loolu, ñun duñu def lu dul rafetlu ko. Gis nañ terroristes yi fu ne la ñuy aw, ndax suñu pétrole bi moo leen xañ jàmm. Gis nañ fi ay parti opposition yoo xamante ne ñoom ñoo leen di financé, xam nañ lépp. Li tax ñuy yuuxu ñoom xam nañ ko. Projet de loi bi ñoom li tax ñuy yuuxu ñoom xam nañ ko. Tudduñu leen, cité wuñ leen, waxuñu leen ngeen jël projet de loi bi rek bu ko approprié woo. Pour lan la? Lan ngeen di yuuxu? Lu ngeen di ragal? Lan ngeen di ragal? Pour terroristes yi ñoo ko tax a jóg. Comme lu ngeen ay terroristes kay, amoo leen lu ngeen di tiit. Ngeen jàpp ci ñu voté ko, aar suñu askan, aar suñu population. Loolu mooy wax ji. Sama collègue bi wàcc fii nag, damaa defe ne dafay nelaw, ndax ku xam président Macky Sall, xam waa coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne ñun ragaluñu. Bu ñu ragaloon tey duñ taxaw fii di wax ak askan bi, ndax menace bu nekk jot nañ ko, mais ñun dara soxaluñu, dara ñoruñu lu dul défendre population bi. Fu dëgg ja nekk ñu dem yóbbu ko ba ñu xam ne lii mooy dëgg. Ñun ku ñu xool xam ne ragaluñu. Dafa fàtte ñun dañu opposé wu ba egsi au pouvoir, te bu ñu ragaloon tey duñu egsi fii, ndax dëgg sërëx bu nekk tegal nañ ñu ko. Dàq nañu ko Assemblée nationale, nangu li ñu yoroon, dàq ñu, di ñu bund xataal, di ñu toroxalal. Xooluñu loolu, askan bi àndandoo ak ñun, ndax xam nañ ne dëgg doo ngay mujj. Tey mu ñëw di gouverner réew mi, Yàlla def. Tey mu ñëw di gouverner réew mi, Yàlla def li ñuy séntu ci moom yépp am. Mu indi projet de loi bi pour sécuriser askanam, ñu ne loolu du fi am. Monsieur le ministre, loi bii day jàll, ndax suñu intérêt la ñun ñëpp. Monsieur le ministre, mënuma terminer te waxuma justice pour Adji Sarr, ndax ñun ay jigéen lañu. Waruñoo taxaw fii wax ba wàcc te tudduñu Adji Sarr, ndax dañ koo jàpp, néewal ko doole, jàpp doomu jàmbur ji, violé ko, tëddee ko ba yàq deram ci àdduna bi yëpp. Monsieur le ministre, dossier boobu nekk ci table justice. Monsieur le ministre, ñu lay wax loolu, ñun jigéen ñi dañoo soxla dossier boobu ñu yëkkatiwaat ko, wax ko, ndax voté wuñu, criminaliser wuñu viol bi pour rien du tout, criminaliser wuñu viol bi pour rien du tout. Kon monsieur le ministre, il faut que justice def liggéeyam, Adji Sarr ñu delloo ko ay droit am, ndax wax dëgg Yàlla façon bu nekk gis nañ ñu ngi ko koy traité, te mënuñoo jàpp doomu jàmbur, violé ko, def ko li ñu koy def ba pare di taxawaalu ci mbedd mi, di dox comme si rien n'était. Loolu dafa war a jeex. Je vous remercie.
Je vous remercie. La parole est à notre collègue Woré Sarr, qui sera